Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Muy Serigne Dia Bombardier, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla aar ko, sàmm ko ci barke yonent bi, di ko félicité waat nag bu baax a baax ci ndam li mu jógee. Mu nekk koo xamante ni nit ku baax, nit ku cool, koo xamante ni macha Allah, nan la loo dund rek doyul, borom ñaari galon yi. Di félicité waat nag ki nga xamante ni tamit moom mooy Reug Reug. Gis nañ barki démb Njaay ah li mu def, gars yi nag polémique bi bari, Reug Reug Sa Thiès mi ngi xeeñ. Ñu gis nag waa caaro yi di commencé di génn nag, di xataraayu, di wax, yaakaar ni daal kooku nag ak Sa Thiès benn la, te gars yi nee nag ñoom ñaar MMA beeg biiru benn, ban moo ci gën a metti?
Ñoom ñoo ko wax de, ñoom ñoo génn direct di wax si direct tate rek, mel na rajo bu ñu ubbi. Ñun waxuñu dara. Ñoom.
Ñoom ñan?
Ñoom, waaw, ñoom ñooy wax. Ñun suñu ndam la ñuy feete. Yàlla may ñu ndam lu leer nañ. Duma nañ waa ji daan ko, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jik, ndax lii ndamu Sénégal gépp la. Ni ma koy ñaanale rek rek noonu laa ko ñaanale Bombardier, ndax ñoom drapeau Sénégal lañ doon porté. Kon su demee Reug Reug, Yàlla may ko ndam, wax dëgg Yàlla dañ ciy sant Yàlla. Waa Sa Thiès nag buñ yàkkamti, yàkkamti yàqule.
Mais MMA beeg lutte avec frappe bi benn?
Déet, kuy jàpp jaan doo faale jiit. Waaw, Bombardier moo ne ku jeex for jeexaat.
Foo fare doom delloo fa sab loxo.
Loolu la ñuy ab Bombardier ak contre Sa Thiès mi.
Ah, Sa Thiès mu toll.
Laaj ma lu tax.
Ndax la?
Dañoo dugg Pikine, jeex for ci Tonnerre, dëggal for ci kii. Waay non, kii Géejawaay kii. Waaye mbëru kii njëkk a bëreel Demba Diop.
Kan ngeen yéen kan waa kan?
Waa Géejawaay bi.
Kan moo fa for?
Reug Reug ak moom ñoo njëkk a bëree Demba Diop kii waay. Waaye mbër moomu te nekk États-Unis léegi, Elton. Dañoo dugg foofu jeex forob doom. Ñu ne waat deetawaay, ñu dugg ci sama rakk guy gi, ñu foraat doom. Foo dugg ñaari yoon jeex fa for foofu doom. Est-ce que doo jeexaat?
Mais lii, mais est-ce que lii loolu ak Sa Thiès benn?
Ah, kon nag da ngaa xeeb ñooñu. Ah Fatima, yaa ko wax de. Kon yaa ñooñu daal ay nooy neex lañ.
Ah, dama ne la lii loolu déggoo ma, man la est-ce que ñii loolu. Parce que tamit ñooñu ñëpp bu ñëwee sotle Sa Thiès.
Ñooñu ba ñuy bëree Sa Thiès bëriwul.
Mais est-ce que ñoom bu ñëwee sotle Sa Thiès du dina yomb si Reug?
Déggoo ma la, buñ booloon Géejawaay. Écurie yi fa nekk, écurie Waalo ak yëpp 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 ñu boole leen.
Écurie Balla Gaye.
Ak écurie Balla Gaye ak ñoom ñëpp.
Ah, ay écurie Doudou Bakar Sarr.
Yooyu yëpp ñu boole leen, ñu ñëw sotle ñu. Sotle ko. Du tere prib dip.
Kon da ngaa jàpp ne Reug Reug moo mën écurie yooyu.
Man maa la wax lii Xaadim, prib dip.
Combat prib dip lay nekk.
Te gis nga li gën a garaaw laa lay wax. Sa Thiès dañuy xeex ak moom.
Looy wax ni?
Waaw.
Ah, Reug Reug da fa Sa Thiès kupp muk baat.
Déggoo li ma la wax, xolo waxuma baatare sax, mais fu mu kupp ñu baatare ba pare fay carte. Man Xaadim maa la wax loolu man.
Ah, jawar Sa Thiès moom wax na ci sax.
Lu mu wax?
Dégg nga ko.
Lu mu wax te mooy yem ci sëyam bi rek te bañ a dugal jëkkëram.
Ah non non non, jëkkër ji lay ñaanal.
Ma da koo ñaanal.
Waaw, jëkkër ji nag lay ñaan parce que Reug Reug gis nañ ni ba tey ñëwagul, daa uufu ji nag la gaayu.
Alhamdulilahi rabil alamin waay. Ay waay, sama sëriñ bi naxum waay.
Ah, sa sëriñ.
La ilaha illallah.
Yaa kii dalay kii per xarit dalay
kii. Waay waay waay, adduna waay, adduna waay, ay waay, Yàlla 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 daal du nit.
Ah, sa sëriñ bi loolu la.
Ay billahi, dama dañuy waxtaan rek. Ba Sa Thiès ma see bëre ba léegi mas ngaa gis jëkk jabaram génn ñaan?
Waaw, daan wax.
Déet déet, Fatima, man de musuma ko dégg. Tey laa Am na benn xale tuut tànk bu ñëw ba ci moom.
Jabaram Khadija daan génn. Waaw.
Ne ko na nga moytu Reug Reug.
Waaw, mooy booy bi.
Waaw, te xale day gis.
Xale day gis, waaw.
Kon Sa Thiès moytu nu.
Mais déggoo lu mu ko wax?
Waaw.
Dane ko da nga moytu Reug Reug mais di nga am ndam, da koo ñaanal de.
Déedéet.
Ñaanal ko.
Déggoo li ma la, xale bi kay da koo ñaax.
Ah.
Na nga moytu Reug Reug. Mu ne ko waa dinaa ko moytu mais ñaanal ma, xale bi doog a ñaan.
Ah, kon da ngaa jàpp ni xale bi daa am lu mu gis.
Moom fi mu ne nii nekku fi sax, moom ci boppam.
Moom Sa Thiès.
Fatima.
Reug Reug daa yóbbu xel mi.
Fatima, Fatima, combat bi ñor nañu trop.
Waaw, nan nga xamee ne Sa Thiès xel mi nekku fi?
Non, fillahi wallahi tallahi, barke Serigne Touba Mbacke, combat bi wóor na Cheikhul Khadim, ñor nañu trop.
Mais li dafa mel ni Père Khadim, yéen a ngi ci mystique bi, est-ce que amul lu ñu leen wax tamit?
Non, dama ne ñor nañu trop. Su may wax nag da ngeen yaakaar ni damay waxantu, mais combat bi ñor nañu trop. Ku xool xale bi Reug Reug, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Waaw, yàlla na ko Yàlla lafal cat, mais gis non, lijjantiwuma ko sax.
Gisoo Sa Thiès?
Non, lijjantiwuma ko. Non non, man lijjantiwuma. Xam nga ñun ñoom ñooy taal si, ñoom ñooy ut suñuy cassette di ñu teg. Fi mu ne nii dégg naa moom Combat yi ma sa Reug Reug bëri sa bëri yëpp kese di jeexal nañ ko ci marché bi. Waaw.
Sa Thiès jaxase na géej gi de.
Déggoo li ma la wax.
Ah, dégg nañu Sa Thiès jaxase na instant bi Caaroy de.
De damay wax benn affaire. Nu mu jaxasee Caaroy?
Ah, Sa Thiès jaxasewul Caaroy.
Comme nan?
Sa Thiès ay fansam ñi ngi biir Caaroy.
Xam nga ñun yëg nañ lépp. Waaye ku ci manifesté wu ñu noq la.
Nga ni?
Ku ci manifesté wu ñu noq la, barke Sëñ Tuubaa.
Mais kon yëg ngeen ko.
Yëg nañ lépp lépp lépp, yëg naa ko, barke Sëñ Fallu Mbàkke. Am na loo xamante ni sax du waxu média, mais loolu mooy daw làqu yi rek, defe naa yi ñi gëmul seen dëkk. Gis nga nit, gis nga nit bu la Yàlla joxe benn valeur, nga nekk ci dëkk, juddoo fa, say doom juddoo fa, ba ngay bëre yaay xale yooyu nga xam sax juddu ñoom Reug Reug yi, wala bu ñu juddoo ay 5 ans la ñu am, ay 3 ans, seeni yaay di la ñaanal, seeni baay di la ñaanal. Xale boobu yow dem ba xool ci image bi ngay def, mu bëgg li ngay def, dem dugg ci, dem ba Yàlla di ko tolloole yow fa nga nekk wala fu ko gën a nekk, fu ko gën a kawe. Luy sa ngor, boo amee ngor ak dignité, mooy jàppale ko, encadré ko. Mais soo ko fi jéggee dem di keneen di daje nga naan ay le que meilleur gagne, waxi dof yooyu, waxi complexe yooyu, ah ba pare dem foofu di ñu ubbil la micro ngay ratatati lu ne nga wax ko ci sa dëkk bi nga dëkk, di yàq der. Image yëpp mi ngi ñuy fekk fii. Ñun ay nandite lañ. Gis nga Fatima, ñun ay nandite lañ. Lépp lu ñuy def xam nañ ko. Te li képp ku ñu gàjj ñu xa ñu ku ñu xosi ñu gàjj la.
Mais Sa Thiès nag, xam nga tax mu dugg seen garde, gis nañ ne staff Reug Reug bi, gars yi nee am nañ ay ñagas-ñagas yu am si diggante bi. Gis nañ ñeneen ñoo xam te ne ñu ngi biir Caaroy, xam nga, faral Sa Thiès. Mais loolu yëpp psychologiquement amul dara lu mu leen def, parce que Sa Thiès jaxase na.
Ñun am na ñoo xamante ni ñu ngi géej waaye faral nu. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah, mais staff yi, Sa Thiès dafa tas staff.
Am na ñoo xamante ni ñu ngi biir géej waay googu faral nu.
Mais le fait que Sa Thiès tas staff bi.
Non, tafu ko. Non, tasu ko. Xanaa kon Eumeu Sène dafa tasoon staffu Balla Gaye, yaa ngi koy rappelé wu. Baye Ndiaye ak ñoom Aziz ak Balla amoon nañ fi problème.
Loolu yàgg na ci lamb.
Loolu yàgg na ci làmb, amoon nañ fi problème. Mais dafa tax Balla carrière am kii. Mais loolu Non, ñun ay nandite lañ.
résoudre, jéem a résoudre problème.
Man Xaadim mel man rek mën naa wax lépp.
Mais est-ce que yow mën ngaa waxtaan ak ñoom waa Reug Reug yooyu noonu, xam ne bataille psychologique la?
Non, yi ñuy wax sax dara amu ci. Naan staffu Reug Reug dañu am problème, loolu ku ko wax waxoo lu am. Réeroo mënta ñàkk ci ay sportif yu ànd, réeroo mënta ñàkk, mais waxtaanu biir néeg la, dañ koy waxtaanee mu jeex. Xam nga loolu du problème boo xamante ni problème bu méchant la. Gis nga nit booy ànd ak moom, àndal ak moom te Yàlla tax. Man ba ma dalee nekk caaro yi ba léegi di Xaadim, mosoo gis mbër mu génn na Xaadim mag may xeex wala Xaadim mag may war wala nangam, ndax bokkul ci sama deret. Su ma ko defoon léegi, askan wi ma bokk, ku ci war doo gudd fan. Man su may ànd ak nit, yow yaa may war, mais man jamais ma war la. Man noonu lay ànd ak nit.
Mais gis nañ Sa Thiès Reug Reug dafa créer tension nag bu garaaw garaaw fii.
Non, amul benn tension.
Ah, mais Sa Thiès créé na tension de.
Kooku ñuy wax noonu, ki ñu fiy wax noonu, du ma tudd sax turam di ko may buzz.
Ousmane Diop.
Du ma tudd turam di ko, yaa ko fi tudd de, yaa ko fi tudd. Su ma sañoon sax doo ko tudd sama buntu kër, ndax kooku ku ko tudd sa bu ko ku tudd turam sa buntu kër sax, naataange du fa am. Waaw. Ay na gaaf, ay gaaf goo xamante ni mbër mu fi ma sa yóbbu da ngaa dañ laa lëng. Mbër mu fi ma sa yóbbu, mbër yu ndaw yi mu fi doon yóbbu yëpp, dañuy ñaan Yàlla ne leen groupement sax bëgguñu di ko gis këram.
Kon du yóbbu Reug Reug.
Non, xam nga Reug Reug mi, Reug Reug, Yàlla may na ko benn dignité boo xamante ni, Yàlla may na ko benn fulla boo xamante ni, xam nga, c'est-à-dire boo gisee ma di ci wax dadul, dafa warul moom mu di ko def, ndax Reug Reug doomam la, ni mu nekk sama doom. Ñun ñaar ñoo ko waroon ëmb, mu nekk ma nekk droite, mu nekk gauche, wala moom mu nekk gauche, ma nekk droite, ñu ëmb booy bi yóbbu ko. Mais su demee dëkk ci caaro yi, ay doomam di fi yeewoo, muy wax loolu, loolu foofu rek laay waxee quoi. Xam nga, foofu laay waxee. Tey booy bi mbërigo ci bërigo la ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Est-ce que tamit Ousmane Diop d'une part amul raison? Ndax am raison bi mooy que ni est-ce que Reug Reug mënul nekk caaro yi, moom mu nekk ci doyen yi, bu amee combat du ko wax, du ko seeti, classé ko tamit, loolu tontu Xaadim neexul.
Fatima, tey yow bi ngay ñëw fii da nga ne Fallou fii nga jëm si ci man.
Man Fallou moom géré wul Kewel Info, ah, moom moo géré nu mu tudd, moom structure am la mais maag Lamine ñoo géré.
Voilà quoi koy mais moo ko moom.
Ah, moo ko moom, bàyyi ñoo moom.
Waaw, mais xam nga loolu ku ko wax moom mooy wax, moo xamatul ba amatul lu muy wax, mu wax loolu.
lu ñu saf di
Xam nga fa muy ñee muy jàpp, ndax bu ñu amee combat dañ koy oo ne ko am nañ combat.
Balla Gaye heure bu amee combat daf koy.
Waaw, xam nga kooku ñoom la concerné sax. Man Balla du ma ko wax dara. Balla c'est mon frère, du ma ko wax dara. Balla dafa am fulla, Nekk di défendre couleur dëkkam muy Géejawaay. Xam nga fa mu juddoo, ma ngi koy défendre ba am ci tur mu ci am, am ci roi des arènes. Ngàcce ngalaama Balla Gaye. Keneen ku jógee bàyyi sab dëkk nag di mbërum gox, di yambar yambari ci dëkki jàmbur yi, ah, di leen sotti ay glace ci seeni buntu kër rek. Xam nga Balla kenn waru ko wax dara, Sa Thiès kenn waru ko wax dara. Ay nitu valeur lañ, kenn musu leen a dégg fii caaro yi ne Balla Gaye am na mbërum caaro muy bëre, ma nga ci buntu këram di sotti glace wala di def nangam. Nañu waxante dëgg, Sa Thiès caaro yi gii musuñu koo gis sax. Xam nga, mais ku ñàkk sa fayda di lambar lambar ngir 100 000 yañ lay jox la fukki dërëm, boo toogoon fii Yàlla jox la ko, boo toogoon fii Yàlla jox la ko, Fatima. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Man loolu laay wax ni jaay sa ngor mënta weesu loolu. Jaay sa ngor, billahi mënta weesu loolu.
Mais tamit est-ce que nekkul ni comme relation bi mu am ak Balla Gaye mu nekk relation bu sincère, kon li mu wax rek, ñoom ñaar ay xarit la, ñu muy dugg dina ko wax, ñoom ñaar ñu yàgg def lépp, est-ce que tamit loolu ak làmb du benn? Ndax nit ki mën ngaa xaritoog nit.
Balla am nañu relation yu rafet maak moom, wax dëgg Yàlla, ñoo bokk Serigne Touba, ah. Mais nag dafa am foo xamante ni fa la yem, xam nga. Mais du ma jaay, du ma dem mukk di jaay sama ngor di fekk Balla Gaye muy bëreeg doomu Caaroy may dem këram. Jour bi Reug Reug di bëree ak Elton, Balla Gaye ci la doon bëree ak kii, am na ko Gris, non, ci la doon bëree Gris Bordeaux. Mais Ousmane Diop dafa bàyyi fii booy bi dem foofu, xam nga. Mais kenn waxu ci sax, xam nga, kenn waxu ci. Mais imaginal tey ñaanuñu ko woon Yàlla, bu ci leneen amoon mën na indi fii ay conséquences ci caaro yi. Dafa am yoo xamante ni nit ku licite waru ko def. Nit ku licite am nga droit far fu la neex, mais doo gis combat bu tensionné nii nga di ci dugg naan ay booy bi musuma yëgal lii ak musuma nangam lii ak.
Loolu mën naa indi conséquence, comme par exemple ay nit dem fa di ko kii.
Non, booy duñ ko def. Dinaa wax ak booy yooyu. Ñun dañuy ñaan Yàlla dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ceeg alhamdulilahi rabbil alamin, ñu tàggoog moom. Arbitre na fër ñu duma ko daan ko. Moom mënuñoo tere def li ñu bëgg a def. Mel nu moom man maa ci nekk wax ni sax nit ñi ñaanoon na ma sax ma bàyyi te dootuma ci wax, tey laa ci mujjee wax. Mënuñoo teree def li ñu bëgg a def ñun. 80 bu amoon fii mënuñoo def teree def li ñu bëgg a def. Booy bi aar nañ ko ci kanam, aar ko ci ginnaaw, te dinañ ko encadrer, yóbbu ko, teg ko ci bon choix boo xamante ni su jàkkaarloog adversaire am la mu bëgg dina ko am. Te incha Allah rabbi, ci kattanu Yàlla ak liggéeyu ndeyam, barke baayam, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy ci barke gàmmu gi. Muy Reug Reug, xale bu yaru la, xale bu am avenir la, te lim nekk mi ngi ciy nekk. Gis nga, boolewul dara ki wax, waaw.
Fi may jeexalee mooy Gris Bordeaux ak Balla Gaye le 1er janvier. Gis nga ba tey combat boobu, instant bi dafa mel ni combat boobu gis nañ ni mu commencé def Pikine, Guédiawaye, Balla Gaye Boy Niang, Balla Gaye Boy Niang, combat boobu noonu, tension bi mu am.
Waaw, combat boobu, xam nga làmb mooy mbër mooy jaay boppam, mbër mooy jaay. Boy Niang moo toll noonu, Balla Gaye moo toll noonu, moo tax combat bi am ampleur bi mu am. Xam nga, ñu ngi ñaan le 1er janvier yàggatul, dans 2 mois, 3 mois, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Combat bu neex la. Boy Niang dugg na Pikine, dugg na Guédiawaye, daan Sa Thiès. Lim daan Guédiawaye sax kenn mënu ko compter. Tey bu ñëwee di dajeeg le roi bi, king bi, muy Balla Gaye, ah, dañuy ñaan rek Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm. Ñu xool nag fu wàññeent di mu mujjee ki bëtam. Mais combat bu neex la, combat bu sénégalais yi di xaar la, combat bu àdduna di xaar la. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu comme ni ñuy xaare bu Reug Reug xaare ko ñeneen. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu quoi.
Lan lañ mën a xaar si ñaari mbër yooyu? Ndax wane nañ boppam te def nañ lépp. Gis nañ sa copain Lirou Diane génn na bala ak affaire ndox bi Boy Niang doon def foofu noonu, yooyu yëpp. Mais tey loo.
Kooku nga tudd, nee naa la dootuma wax ci ay mbiram. Barki Cheikhul Khadim, barki Serigne Touba Mbacké bi ma yaakaar, dootuma ko tudd, dootuma ko taas. Mais bis mu waxatee dara, barki Salatul Fati ak Yàlla mu am dara ci yoonu Sëñ Touba, dinaa ko digaaleeg moom.
Mais ñaar xanaa doon ay xarit da ngeen di.
Non, dafa am loo xamante ni Fatima, foofu laa yem. Man effacé naa ay numéro am ci sama téléphone, dootuma ko wax ak moom, dootuma ko tudd, dootuma ko taas. Mais bis bu waxee dara jëm ci man, dootu ko waxaat, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Est-ce que ne ko yéen ñaar li ngeen doon mbalagee nag di kaf rek, mbalag gi dafa neexoon, mais est-ce que tamit kon ni ngeen sérieux?
Non, moom xam na, moom xam na quoi, ndax dañ doon kaf mu neex, nit ñi di ñu bëggee, mais dafa commencé woon di dugg ci ay vie privée. Yaa ngi dégg, dugg ci ay vie privée. Man moom bu toogee naan samay ay goro dañ ko gis, xam nga, wax ma ba wax ma fi ñuy jaayee ñoom, ndax ay commerçant lañ, wax ma samay goro yu góor fi ñuy jaayee, wax leen. Xam nga, tey sama goro yooyu ba koroog àddunay tukki duñ ma yab. Te tey man lu ma nit wax, soo waxee benn, soo waxee oto mën naa wax biis, soo waxee Njaga Njaay Mën naa wax bis ci yow te sama wax moo gën a doon dëgg, man du ma fen. Moo tax ñooñu tourné naa page boobu teg ko den nale, ndax bu dul dara njaboot gi fi ne te seq ko maag moom, dañ doon sëy sëyatuñ, na dem ci yoonam, ma dem ci sama yoon. Ñoom nañ ma ba ma baleen, mosuma wax ba tudd leen. Kon Lirou Diane bu demee ci ñoom ñu bëgg ko am ay wax yuñ koy wax, te benn buñ ma mën a waxal, mën naa leen a waxal téeméer yu Kaful, kaful.
Xam naa day kaf rek.
Mën naa leen a waxal téeméer yoo xamante ni kaamil laa jël waat ko teg ci seen loxo, te boobaa kon fa ngeen di jaayee sax dootu leen fa jaayee.
Mais Lirou sa xarit la.
Ma xam ni moom mënatuma def ak moom.
Lirou est-ce que
Non, déglu ma rek. Moo tax ma xam ni détail boobu dafa xamul li ci ne, li sëb la, li ci la ko bëttëge ci biir. Kon na neutre, ma neutre. Non Fatima, li ma la wax ñor na ma trop. Bu dee bandi, maa ko gën a bandi. Man maa am maqaaba rek di wàcce sama bopp, mais barki Serigne Fallou Mbacké, dajeeg moom crasé ko du dara ci man, barki Serigne Fallou Mbacké.
Xarit la de, combat.
Non, dama du ko sax combat sax. Mën naa dajeeg moom crasé ko, ndax dama ko sequl ak dama bëggoon rek ñuy kap muy ree, nit ñi di dindi seen stress. Man loolu laa ci jubloon. Mais boo dee seet Balla Gaye mii, ba may téye million sax teewu ko. Kon Balla jox na ma cër, jox naa ko cër, wax dëgg Yàlla, xam nga. Mais su ma daan wax loolu sax, Balla su ñu daan kafante day ree, ay ñëm baykan loo ñëpp ñu bëri dañuy ree. Mais dafa dem ba dugg ci ay vie privée yoo xamante ni am naa ay doom yu mag ak ki ma tàggool. Xam nga lu ñu mënti xewle maak moom suñu diggante la yem. Xam nga mosoo gis ma toog ci réseaux sociaux di avaler samay vie privée, loolu du ma ko def. Kon moom bu demee ba bëgg a dugg ci loo xamante ni mën naa génn mer wax loo xamante ni da leen di déranger ñoom te dootul fay. Kon balaa caag ma arrêté, dama ko arrêté, barki Sëñ Fallou Mbacké, dootuma waxatee ak moom ci benn virgule.
Mais seen tooñ yi neexoon na nag.
Non, déggalu ma la, dootuma waxatee ak moom ci benn virgule. Benn virgule boo xamante ni jëm na ci moom, dootuma ko wax. Na ma ba banaa ko li mooy lancé bi ma koy jox. Su dee bandi nag maa ko gën a bandi, su dee réew maa ko gën a réew, su dee doole maa ko ëpp, li ma sañ fukkam 80.
Rose nag.
Combat bu neex la.
Foofu laa terminé.
Waaw, Quench Lac Rose, de retour de Lac Rose.
Le retour de Lac Rose.
Waaw, Lac Rose dañuy xool si ndax mën na ko wala mënu ko. Kon Lac Rose di lay xaar metti na nga jël booy boo xamante ni gone ak lébu la comme yow, muy ñaari lébu. Kon tey combat bi tey mën naa ne yow yaa ngi passé waat baccalauréat, ndax gëj nga ci làmb lu mat 5 ans, xaw ma 10, 6 ans amul. Kon tey bu la Yàlla Dugat, waaw, bari benn la rek di ñaan Yàlla na ko ci Yàlla du Yàlla yéen ci Yàlla yóbbu, Yàlla may leen ci ku ci ñoom ñaan yëpp samay ñaari doom lañ, Yàlla may leen ci ndam ñoom ñaan yëpp.
Dafa dugg tëngee tëggaat. Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ah, Khadim Ndiaye lañ dalaloon, waxtaan ak moom. Kon li ma lay wax rek, actualité, ndax parfois am na ñoo xamante ne day baax ñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom li xew ci li nga xamante ne moom mooy ci semaine bi wala ci weer bi. Di ko ñaanaat Yàlla, Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko moom ak mboolum jullit. Moom ak Lirou Diane ay xarit lañ, dañuy mbalagante rek. Xaw ñoom ñaar seen mbalag yi moom buñ ko arrêté rek du neex. Di ko jaajëfalaat nag ci disponibilité am, di ko jaajëfala mooy suma caméraman, mu nekk koo xamante ne xale la, xale bu disponible, xale boo xamante ni boolewul dara ki wax, moom Lamina. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla aar ko, sàmm ko ci barki yonent bi. Di wax suba incha Allah, ah, le 2 octobre, Fallou Ndiaye moom moo tijji saison bi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ci réussite totale ci barki yonent bi. Tonton Khadim, looy tàggatoo?
Waaw, di la sant Fatima, di sant sa caméraman, di nuyuwaat sama Pape Abdou Fall, taaliba Cheikh na Cheikh Saad bu Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu njabootam, ay soxnaam, Yàlla defal leen jàmm, njabootam gi Yàlla na ci Yàlla teg loxo ba ñu wutu seen baay. Di nuyu ministre Matar Ba, sama xarit, sama xarit, sama soppe, di ko ñaanal Matar, Yàlla na nga fi yàgg, di wax ni àdduna jeexagul. Di nuyu grand baykan loo mu papa Badalo ak as ndaw borom dukkuman, maître El Hadj Diouf. Xam nga ñooñu nga xam ni dañ maa yiir téema te Yàlla rek tax, maa ngi leen koy ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen jàmmi àdduna, defal leen jàmmi alaxira, Yàlla bu seen noon reetaan. Pape Abdou Fall, yow mention spéciale. Fallou Ndiaye bésam bi Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.